Israël. Ginnaaw bi ñu taxawalee état bi ci état Israël, ci la problème yi commencé juddu, waaye it ñenn ci ñi nga xam ne ay doomi Palestine lañ commencé di génn seen réew moomu, waaye ci luñ sañ te bañ, jëm ci yeneen réew wala ci biir réew mi sax, ci yeneeni gox yu wuute ak gox ya nga xam ne moo doonoon seen bërëbu juddukaay. Bokk na ci réew yi nga xam ne doon nañ fa dem lu ci mel ne Lubnaan ak Ordon ak Suria. Wax nañ ne nag lu toll ci 750 000 ci ay doomi Palestine bàyyikoo nañ ci seen bërëb yooyu nga xam ne moo doonoon seen bërëb yu cosaan, dem ci yeneeni bërëb. Xew-xew boobu nag mooy xew-xew bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Nakba. Xew-xew la boo xam ne bu ràññiku la ci histoire Palestine ak Israël. Te bu ñu xoolee loolu lépp, mu ngi doon am ci atum 1948. Looloo taxoon ñu tuddee ko Nakba ci arab, mooy la catastrophe, maanaam lu doy waar lool. Bokk na ci laaj yi nga xam ne ñu bari dinañ ko laaj mooy ñan ñooy jàppale Israël. Bu ñu xoolee nag loolu, dañ koy séddale ci ñaari pàcc: ñoo xam ne dañ koy jàppale ci wàllu ay jumtukaay ak ñeneen ñi nga xam ne dañ koy jàppale ci wàllum diplomatie. Bu ñu xoolee nag ci ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllum jumtukaay, États-Unis moo nekk ca bopp, waaye bokk na ci ñi koy jàppale Canada, Allemagne.